صهيب وإسماعيل يا الله وبسليمان نوح يونس اليسع وزكريا يحيى يوسف ياسين وهاد ما داود وذي الكفل عيسى لوط يا الله وبالملائكة طرا ثم صفوتهم جبريل ثم بميكائيل يا الله وصاحب النقيس رابي لقابد أرواح الخلائق أسرافيل يا الله وبالصحابة ثم الأولياء معا والآملين من الأخبار يا الله.
Waaw, Fall Ndiaga, sëriñ Xaadim Ñang, sëñ Taala Ñang, sëñ Moussa Ñang Koll. Waaw, ñu ngi ci kay, ñu fekk leen fii Touba Jolof. Ak saa jërëjëf. Màggalu Soxna Fatou Fall Kobar.
Soxna Fatou Kobar.
Parce que
Waaw, ci ndigalal Sëriñ Cheikh Bintou.
Amiin.
Jëriñ Sëriñ Mablaye Fall.
Parce que
Ñu ngi fii ci Touba Ndar Fall, dëkk Sëriñ Mablaye Fall. Gox bi ñu nekk nag fii moom mooy màkkaanam Baye Galas Niang. Fii ci ay jamono yu yàgg, jamono yooyu Sëriñ Mablaye Fall bu ñu dikkee fii, mboolem ñi nga xamante ne ay jëriñam leen, ci jiitu di Serigne Talla Niang, ci jamono ji la ko daggal fii. Loolu ñaan ànd bu yàgg dëgg la. Boobu ba léegi kër gi Serigne Talla mi ngi koy seetu, ngir xam na ne Sëriñ Mablaye Fall fonk gi mu fonk Jolof gi moo tax Serigne Talla nga xamante ne lépp loo xamante ni gis na Sëriñ Mablaye fonk ko rek, da koy fonk rek. Loolu moo waral sunu mu nekk fii ci daanaka aar bu waxtu wi jotee, sëñ bi dañuy yebal ci ñu ñëw taxawu liggéey bi, ànd ak xale yi ci ndigal Sëriñ Talla Niang, ci ndigal Sëriñ Mablaye Fall. Nga xam ne ci boo xoolee rek ci màkkaan bi la ko waral tamit, ci loolu ma la leeral. Ci jamono jooju noonu ñun fi daggaloon sax bari na, waaye fii sori na soriwaay boo xamante ni tax na ñu bëree bari daanaka duñ fi ñëwee. Moo waral nag Sëriñ Talla moom topp du topp sëriñ bi moo fi bàyyi kër gi ba tey. Fii kër Sëriñ Assane Diop la ak mboolem dëkk yi.
Ak sa Waaw.
Dëkk bari na lool. Di ñaan sëriñ bi jot na ci ngërëmam.
Amin, amin Fall.
Sëriñ Tuubaa, jërëjëf sëriñ.
Amin, jërëjëf. Ñoom télévision Touba Ndar Fall dañoo seet si woon waa Jolof ñu nekk si diwaanu Kër Yaa Nguy Njaay. Waaw, si màggalu Soxna Maam Fatou Kowar ak sa. Waaw, mu mel ni yaa Nguy lan jàkkaaroo nekkoon soxna sëñ Modou Abdoulaye Fall Ndar. Waaw, ñu féete woon fii ci Jolof. Waaw.
أما دوام شكره فهو أكبر من كل ما كان المريد يكسره. Cheikh Ibrahima Fall yow mi tee
Yaa may ko. Waaw, loo si sànni si kàddu yi si màggal gi?
Dem màggal.
Waaw.
Màggal gi moom xumb.
Waaw.
Te neex.
Waaw.
Tey yàlla nañ ko yàgg di ko def déwén déwén.
Amin, amin.
Waaw, te sëñ Modou Abdoulaye Fall mi nga xam ne moo ko tàmbali woon.
Amin.
Du ko daw.
Amin.
Waaw, ndax sëñ Modou Abdoulaye Fall moo ko santoon tàmbali.
Amin.
Kon buñ toogee tey ba sëñ Soy bi woote waat ko.
Amin.
Kon loolu naqare jën la.
Amin.
Waaw, kon ñoo ngi ñaan woote bi mu ko woote.
Ak sa.
Yàlla na ko woote téeméeri yoon. Te mu ànd ak wér ku fekke.
Amin.
Te Cheikh Bintou Fall mi nga xam ne mooy suñu buntu ci yoonu sëñ Modou Abdoulaye Fall.
Amin.
Lépp lu mu yóotu yàlla na ci jot.
Amin.
Waaw, ñoo ngi koy ñaan. Waaw, na taxawaay bi yàgg.
Amin.
Ñun da sant nañ bu baax.
Amin, amin.
Ndax bi ñuy doog a ñëw Jolof ak bi fi ñëw léegi, ah, ku ko xool xam ne soppi ko am na. Waaw, te sëñ Modou Abdoulaye la mu waxoon rek moo di woon man fu ma ne mooy Ndar. Waaw, fu ma ne mooy Ndar ma ne.
Fu ma nekk muy Ndar.
Fu ma nekk mooy Ndar.
Est-ce que Est-ce que
Sëñ Modou Abdoulaye ko waxoon. Tey jën yu tooy yaa ngi fi. Ndugg maa ngi fi. Ndox maa ngi fi. Lépp a ngi fi.
Est-ce que Waaw.
Waaw, te ba mu koy tàmbali. Booba metti woon.
Loolu kay.
Waaye neex na lool.
Est-ce que
Kon ñoo ngi ñaanal Cheikh Bintou Fall mooy suñu bunt ci sëñ Modou Abdoulaye. Yàlla na su bàyyi na ko.
Amin, amin.
Sa barke.
Amin.
Te sëñ Sooy bu Fall mi yàlla na ko yàgg a woote.
Amin.
Waaw, Bàyyi ma ko woote woon ba fi. Kon bu ko yëkkati waatee, loolu ma koy Yàlla na ko fi Yàlla jàppale.
Amiin. Amiin.
Ak bàyyam bu baax.
Amiin.
Waaw, jërëjëf.
Ak saa jërëjëf, waaw, ñoo gën a sant, jërëjëf.
Baax na jéem a baax la yow ku réer yaa koy gindi.
Rahmatulah taala wa barakaatu. Taal ñu ngi leen di siyaar fii nii ci Touba Ndar Fall, nga xam ne Cheikh Mourad Abdoulaye Fall Ndar moo ko sancoon. 2018 bi nag ñu ko sëñ Cheikh Bintou Fall di fi màggal fi soxna Fatou Kobar. Ah, wax dëgg ñu koy sant Yàlla bu baax a baax a baax, moom ñu ci boole. Waaw, ñu ñaanal sëriñ Cheikh Bintou Fall mu yàgg fi lool te ànd ak wér, te yàgg te màggal gi yàgg koo digle. Waaw, ñu ko fi def barke maam Serigne Fall. Ñu ñaan bokki taal bi yëpp gudd fan ak wér ak wér. Asalaam.
Moo tax ñu ànd koog ñun di jiitu ñu ko doon def ba tey jii mu ñëwaat fekk bis bi. Kon xam na bu baax a baax ne lii mu ñëw këram la. Jëlee naa rek li mu seq ak sëriñ bi, waaye li mu seq ak kilifa gi rek daa matal lépp. Nga xam ne moom mi ngi ci këram, mi ngi ci pencam, mi ngi ci ay taalibeem, mi ngi ci ay sëtam. Ñu ngi koy siyaar bu baax, muy Sëriñ Badara ak Sëriñ Daaru. Ñu ngi leen di siyaar bu baax a baax. Gannaaw ba nga xamante ni loolu wéy na, mbokk yi nga xam ne ñoom bis bi ñoom ñoo ko moom. Tey buñ doon wax ne buñ ko doon séddoo, ñoom buñ jëlee day jeex tàkk. Ñu mbokk yi nga xam ne ñoo bokk ak soxna si bàyyi ko ba Linguère, nga xam ne lu jiitu ñuy taxawal bis bi day ñoom boobu lañ sonnoon lu jiitu bis bi di ñëw. Li nga xam ne moo jiite délégation bi di wax Baye Cheikh Flor, moom moo jiite délégation bi jóge Linguère, teewal fi Baye Saliou Louga mi nga xam ne waxtu wi moom moo mag ci moo la moo moom mooy kilifa jotaay bi nga xam ne mooy mbokk soxna si, ak Baye Bara Diop. Ñu ñëw gis sëñ bi, ndokkeel ko, waxtaan.
Di dugg xalwatu, di ñaan ci dëkk bi ñuy wax Touba, ci Daaru Xudus, ci jàkkaa ji nga xam ne Serigne Mbacke Madina moo ko tabaxaat, moo ko yeesalaat. Dañ koo xamal ne ko nattu bi ngay xaar, mission bi nga bëgg a doxee mënul am lu dul dangaa génn Touba dugg ci pàkk bu ñuy wax Jolof. Kon mission bi fii la ko yenoo, yen bi ci Jolof, muy Mbàkke Bari wa ilaa mu fi Jolof. Fii la jógee dem daje ak commandant Leclerc ak ñi mu dajaloon ci jee fu ñuy wax Jeewal, ci mu bokk ci Njàmbur Jeewal. Liggéey boobu nag, ci bi mu koy def ci ndawam la ko def. Li ma bëgg a leeral day su ma ko toppee day gudd, waaye Cheikh Modou Abdoulaye Fall moom bi mu wut fii, mi ngi ko toppatoo ci jamonoy 72, jamonoy 1972 ci la toppatoo barab bi ba jot ci. Te booba boo ko xaymaa ci ay atam, ay 35 at lay waram wala bokk weesu ko lu bari. Te booba it mooy juróom Cheikh Abdoulaye Fall Ndar mi ngi fi, ñëpp luy yoonu maam Cheikh Ibrahima Fall di wuyoo ci ay waawam, di yeewoo ci ginnaawam. Taxut mu dayloo loola, doy na ko sëkk, waaye dana naa wuti loo xam ne bu ëllëgee ñëpp dinañ ci xaj. Loolu la nit ku am jom di def. Mu wut loolu bi nga xamee ne dox na ba 1976, fekk way juróom jóge fi ba ci déwén sa, ci la soog a tàmbale exploité barab bi, ci la ko sañc. Sànq la ko Modou Bousso nettali, mu gor ko gorom bu njëkk 1976. Ba mu demee ba 80, 81, mu goraat ko beneen gor, ba ni nga xamee ne Yàlla dogal na mu def ci samp ay daara. Kon 76 ba 2018, jàpp naa ne war na ma 42 at soo ko xaymaa. Kon tey suñ doon xool bilan sëñ Modou Ablaye Fall, ndax àdduna soo fi ñëwee, Oustaz Sali wax na ko, dafa am loo war a def, da ngaa war a marqué sa empreinte ci dara, ku fi jaar ñu xam ne fii defoon nga fi dara. Ni ki boo demee Makkatul Mukarrama, boo yërndoo maqaama Ibrahima, dafay fekk tànkam mu tege fa. Loola la muy firndeel mooy kii moo tabax kaaba gi, loolu lay firndeel. Waaye Cheikh Modou Ablaye tey jii boo doon xool rek na naa xool résultat yi mu def ci dund ak li tax Yàlla sàkk ñu wàcce ñu ci àdduna bi, wax suñu am maam Aadama ne ko dama lay wàcce àdduna, malayka yi njëkkante ko ak moom, mu ne Aadama laa koy jox, mu wàcce bi suñu maam Aadama alayhi salaam. Résultat boobee taxoon suñu boroom jël nit ne ko yow nit yaay sama xalifa ci kaw suuf, dama la fay yebal ngir nga am loo ma fa defal. Ñu xool lan la ci sëñ Modou Abdoulaye participé ci loolu, ci dund gi, Lan la ci participer, lan moo ci participation? Dafa am solo, am na solo ci nit mu ñëw àdduna. Bi mu ñëwee àdduna, tëdd nelaw rek du àdduna. Nelaw, garab yi nga gis sax dañuy nelaw, lépp lu am ruux day nelaw. Ndax soo ñëwee ci benn fleur, da nga koy gis mu gëmm, bu fajaree gis ko mu ubbeeku. Waaw, ñi ko gunóor yeeg yépp dañuy nelaw. Waaye nag dafa am lu tax suñu borom andi ñu fi, mu ñu mën a jariñoo suuf si, jariñoo àdduna bi. Yàlla bi mu ko sàkkee àdduna, leneen loo ci gis rek mu dolli ko ci pexe nit la, waaye Yàlla moom suuf la def ak ndox ak garab ak nature bi ak asamaan ak biddiw. Loo gis muy naan ñum ba nga koy yéem, pexem nit la, nit moo ko ci dolli, waaye Yàlla moom noonu la ko sàkke woon. Sëriñ bi nag mu bay ci waaru am solo, mu sanc fii ak tumranke ci ay coono, ay xat-xat, ay jamono yu xat, yu metti, yu difficile, yu critique, nga xam ne ñi fi njëkk a nekk ci ndox yi déeg yi la naan naan. Bu ñu yoree benn barigo, ñaari barigo, ci la ñuy togg añ, togg ci reer, bëgg cee naan, bëgg cee def leneen. Sëriñ bi ci man-manam, Sëriñ Modou Bousso wax na ko, ñu daan jël oto bi di rooti barke yi, ñetti barigo lañ ciy teg, dem ñëw, bu ñu amee ñetti voyage mu taxaw. Déeg yi, ndox yi, nëx yi, ci lañ daan naan. Waaye moom ci bëggam lu baax ak xam ne àdduna war na fee bàyyi dara, bàyyi jeexital, mu def fi benn bassin boo xam ne ci biir kër gi, boo ko xoolee, boo bassin boobu day jël juróom-ñaari citerne yu mag yoo xam ne te barke gi lañ koy roote ji wala ñu roote ji ko Linguère, nit ñi di ci naan pendant une semaine wala diir bu yàgg. Bay baabu fleur daan ko duy. Ci kaw loolu ak li jamonoy xat lépp ak li problème yi bëri lépp, mu nga def ci ay moyens boppam. Dafa waxoon ne ñi nga xam ne ay sàmm lañ jaar fi, suñ ñëwee nañ leen may ñu wëgg seenu jur naan jàll fenn, ak conditions yëpp li metti metti. Bi loolu amee, muy góorgóorlu ba ñu defal ko fi forage. Cheikh Abdou Lahad, Yàlla na ko suñu borom doon ay leer, président Senghor accordé ko fi forage bi 85 xawma. Forage bi Yàlla dogal mu bënn, nit ñi daw jëm si fi di naan, di ci naan, sàmm yi taamu ko lool. Maa ngi nuyu ñëpp suñu mbokk sàmm yi, di leen xamal leen di xamal it, maa ngi def benn entre parenthèse, di leen xamal ne ñoom dëkk bi seenu dëkk la. Nañu xam ne ñoom ñoo moom dëkk bi, ñun moomuñu ko. Nañu xam ne forage bi seenu forage la. Nañu ànd ak ñi fi nekk, Sëriñ Yaba, Sëñ Galas, ñoom ñi liggéey liggéey bi, Sëñ Soye bu ñu góorgóorlu liggéey ak ñoom, ñu fexe Touba Ndar Fall jëm kanam. Loolu ci la sëriñ bi taxaw di fi bay ay toni ton, di ko ay 200 bërigoy gerte, du ko këram, mu koy jël di ko def addi Sëriñ Touba, di ko dugalaat ci liggéey Sëriñ Touba bi. Am na dugub bokk na ci addi ji mujj jox Sëriñ Saliou, yaakaar naa 100 bërigo wala 200 bërigo yi dugub fii lañ ko bayee, mu boole ko 8 millions ak bari sukki jaay lu ne ne moom da ko yóbbu Sëriñ Saliou. Loolu bokk na ci xaddi yi nga xam ne mujj na ko jox Sëriñ Saliou.